Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Marhaban fi lqitaati alvideo aljadid fi lxawaas albasmal aw alxawaas bismillahi alxasan. Képp koo xam ni danga bëgg a fajuk aajo, dangay wut juróom ñaari bis, bis bu set nga jàng bismillahi rahmani rahim 787. Képp ku bëgg fajuk aajo, bismillahi rahmani rahim 787 safasu mi ngoog. Bu fekkee da ngay dàq loo ragal, da ngay jàng 700, jàng 80, jàng 7, nga de ngay dàq li ngay def sala sax, nga jàng ko suba, jàng ko ngoon. 7 fan yi matee, bu fekkee da nga bëgg dara dana faju, bu fekkee da nga ragal dara dana dàqu. Loolu nag man mii maa ngi ko jëlee ci suñ ku naan Sëriñ Abdou Aziz Ndiouk, mu jëlee ko ci Sëriñ Habibullahi Mbakke, si Abibu jëlee ko ci Cheikhul Xadim, silsila waadi'a. Kon mbokk yi, bismillahi rahmaani rahim mi noonu. Bismillahi rahmaani rahim bu ñuy wax fatihatul kitaab, bismillahi rahmaani rahim moo tax. Bu ñuy wax alquran, umul kitaab a tax. Kon bismillahi rahmaani rahim lëf la, dara ju wér la,